Tidiane Diaw, dañuy dem ban dëkk? Gambie wala?
Gambie, waaw, ñu taxaw Gambie rek, comme que ñooy suñu voisin ñu jege te dafa am dafa xew, dafa am solo. Commission vérité réconciliation moom nag jébbal na rapport am ki di président Adama Barrow, rapport boo xamee ni daal dañ ko togg daanaka lu toll ci 2 at yoo xamee ni ña nga nekk di auditionné, di déglu maanaam ay témoins ak ñi nga xamee ni ñoom la ñu doon jiiñ ñuy def ay ñaawteef ci nguurub Yaya Jammeh bi nga xamee ne jamono ji ma nga exil fële ca Guinée équatoriale. Ci rapport boobu nag ña ngi fay joxe ay recommandations yu ci mel ni ñu topp ci wàllu yoon ñi nga xam ne ñoom ñoo def jëf yu ñaaw yooyu le. Dañuy dem fële ca Royaume-Uni. Ñoom nag Covid 19 bi jaaxalati leen, ndaxte dañoo génne ab bataaxal daal tere avion yi nga xamee ni dañuy jóge ca Afrique du Sud ak yeneen réew ci mel ni Namibie, Zimbabwe, Eswatini, Lesotho, ndaxte dañoo jàpp ni ci réew yooyu dafa am beneen variant bu Covid 19 bu fay circuler. Loolu tax daal ba ni tey jii su midi jotee, seeni avion daal bu mu dugg foofu ca biir Royaume-Uni. Maroc tamit def lu ni mel ci digganteem ak France. Ñoom daal nee nañu bëggatuñu avion jóge Maroc dem France wala avion jóge France ñëw Maroc. Loolu nag ñi ngi ko bëggoon tàmbale ci tey ji, maanaam tey ji vendredi ci minuit, waaye yóbbu nañ ko ba dimanche 28 novembre ngir ñu dugal décision boobu nga xamee ni ñi ngi ko annoncé ginnaaw bi France génnee ay mesures yu bees ngir gën a renforcer wu pour moytu Covid 19 bi. Ñu jeexale ko ca Russie ak accident bu doy waar bu fa am ci benn mine de charbon, faat fa lu toll ci 50 nit ca Sibérie. 46 ay mineur lañ, juróom-benn yi ñoom dañoo ñëwoon pour sauver leen. Muy beneen catastrophe bu ñu nemmeeku ci secteur boobu le, soxna Naata.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw, merci. Di nga dellusiwaat ci kanam ci yeneen xibaar. Léegi dañuy jàll ci un jour un chiffre, un jour une actu.